Waaw, sama doom ju jigéen.
Waaw.
Ju ma tudde sama doomi ndey Adama Diop. Mu dem ba am 15 at wàcc. Moom laa doon siyaare si.
Judd bu metti rek. Ndax doonoon na baay bi gën ci baay. Nekkoon na ku taxaw njabootam. Bés seetaan ci dara.
Dëgg la, ndeysaan, dëgg la, dëgg la.
Ko ñaanal rek, yàlla na ko Yàlla xaare àjjana.
Ndeysaan,
Képp bu fekk ak ko fekk.
Ndeysaan, ndeysaan.
Yàlla mën na ko, yàlla ko Yàlla defal.
Bisimilah, soxna si, ñu fekk la nga nekk di tuur xéwal dugg si armeel yi, lan moo waral jooy bi ngay tuur?
Sant Yàlla, julli ci yonent bi, sama xol tooy. Di ñaanal ñi fi tëdd, Yàlla yërëm leen, xare leen àjjana. Sama yaay ak sama papa, sama taaw yaay, sama jëkkëru mag, sama mag bi ma topp, ñoom ñëpp ñu ngi fi tëdd Daaru Salaam. Moo tax sama xol tooy, ma jooy. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla yërëm leen, ñi jiitu ji ak ñi ci des ñëpp, Yàlla xare leen àjjana.
ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا. ربنا تقبل.
Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si sangu-sang yi Seydina Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, di ñaanal Serigne Mountakha Bassirou, xalif général des Mourides, yàlla na ko sunu borom yàggal fi tam ànd ak wér. Noonu tamit la ñuy ñaanalee Serigne Amdi Khady Fall, xalif général des Baye Fall, yàlla na ko sunu borom yàggal fi tam ànd ak wér. Di ñaanal bu baax xalifu Daaru Salaam bi, di ñaanal képp koo xam ne rek yaa ngi dégg sama kaddu. Tey nag ñu ngi fii si màggalu Daaru Salaam 2026, mu tombeek le 7 mai 2026. Si ñu nekk nii mooy buntu armeer yi, nga xam ne jëm ku faatu rek buñ la dugalee fii, boo xasee ba dugg fii dara dootu la fi génnee. Kon barab bi lu mat a bàyyi xel la. Waaw, ñu naan aller sans retour mooy fii. Waaye fii nag la Sëñ Tuubaa wax ni mooy barab bu texe. Daaru Salaam mooy këru jàmm ji. Kon képp koo xam ne denc nañ ko fi rek, sa nga xam ni sa xel na dal na Sëriñ Tuubaa moo ko jaayante ak sunu borom ba sunu borom may ko garaat goo xam ne képp ku fi denc rek nga texe. Soxna si, ñu ñëw fii si armée yi Daaru Salaam yi, ginnaaw bi nga nuyoo, si ban barab nga nekk di ñaanal?
Waaw, tey de sama waajuru góor de laa ñëwoon di ñaanal si rek. Di mottali si ay jéegoom, ndax Yàlla def na ni man sa Daaru Salaam maa ngi fi soog a ñëw. Mais chaque année daka daan màggal si, ma ne naa ñëw ren rek mottali si jéego yi. Waaw, loolu rek mu fi indi woon.
Bi nga tiimee bàmmeelam ak la nga doon dund ak moom, lan la la jox?
Vide bu metti rek. Ndax doonoon na baay bi gën ci baay. Nekkoon na ku taxaw njabootam. Bés seetaan ci dara.
Dëgg la, ndeysaan, dëgg la, dëgg la.
Ko ñaanal rek, yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Képp bu fekk ak ko fekk.
Ndeysaan, ndeysaan.
Yàlla mën na ko, yàlla na ko Yàlla defal ñëpp.
Fan ngeen jógee yéen?
Maa ngi jóge Géejawaay.
Géejawaay, ndeysaan. Ndeysaan. Kon dee ko ñaanal rek sunu borom dolli ko tawfeex, Yàlla yërmandeem yokk si barke Cheikhul Khadim. Tur bi ñun ñu ko mën di ko ñaanal.
Waaw, Abdoulaye Diouf.
Waaw, moo barab bi.
Waaw, mooy barab bi.
Waaw, moom de soriwul sama mbokk ñu ngi fekk garab gi niim de. Waaw, jàppal ni saa buñ fi ñëwatee dinañ ko ñëw di ko jàngal ay xasida wakaana si barke borom Touba.
Amiin, amiin.
Yàlla la Yàlla defal jàmm.
Amiin, amiin.
Macha Allah, macha Allah. Fàttali ñu tur.
Ay déwén, Mami Diouf.
Mami Diouf.
Waaw.
Jërëjëf soxna si. Waaw, jërëjëf, jërëjëf. Allahumma amiin.
Amiin, jërëjëf waay.
May looy soññu mbokk taalibe yi rek ak àdduna bi ni ñi jaxasoo bi ñu jaxasoo?
Waaw, jaxasoo na moom, mais bu ñu fàtte ñu tëdd fii. Bu ñu amee temps nañ ñëw di leen nemmeeku, di yeesalaat barab yi. Te xam ne loolu rek lañ fi dese, te ñu leen di ñaanal. Te xam ne waajur bu fi tëdd rek bàyyi na fi mbébét, te ñu mottali mbébétu waajur yi. Waaw, yàlla na ko Yàlla defal ñëpp.
Sant rek.
Waaw, jërëjëf waay.
Kon soxna, jërëjëf, maa lay siyaar bu baax. Waa Yakhine TV la ñu ñëwoon si armeer yi ak waa Bichri Production. Yàlla na Yàlla defal leen jàmm si barke Cheikhul Khadim. Jërëjëf, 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 jërëjëf soxna si, yàlla na Yàlla doon. Bisimilah, soxna si, ñu fekk la nga nekk di tuur xéwal dugg si armeer yi, lan moo waral jooy bi ngay tuur?
Sant Yàlla, julli ci yonent bi, sama xol tooy. Di ñaanal ñi fi tëdd, Yàlla yërëm leen, xare leen àjjana. Sama yaay ak sama papa, sama taaw yaay, sama jëkkëru mag, sama mag bi ma topp, ñoom ñëpp ñu ngi fi tëdd Daaru Salaam.
Moo tax sama xol tooy, ma jooy. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla yërëm leen, ñu jiitu ji ak ñi ci des ñëpp, Yàlla xaral leen àjjana. Di leen ñaanal Yàlla nañ tase ngërëmal Cheikh Anta ak Seydina Mouhamed. Di leen ñaanal yéen itam Yàlla bàyyi leen fi, yàggal seen taxawaay. Barke Alxuraanu Karim. Jërëjëf, kontaan naa. Ñu ngi dëkk biir Mbàkke, côté école 2. Côté école 2 lañ dëkk. Dior Dieng laa tudd. Dior Dieng laa tudd.
Yàlla xare àjjana ñoom ñëpp.
Ñoom ñëpp Yàlla xar leen àjjana. Barke Seydina Mouhamed. Waaw, surtout sama mag ji nag di sama xarit, nekkoon sama taaw yaay, ànd guddi bëccëg. Saa yu ma ñëwee ci barabam bi rek, sama xol bi dootuma ko, sama xol bi day tooy. Ma ko mën a muñ.
Waaw, sant Yàlla.
Sant Yàlla rek, sant Yàlla.
Rek. Fii de Sëñ Tuubaa wax na ko, nee na day képp kun fi denc moom taxe nga moom.
Fii dugg raw la, fii dugg raw la, dugg raw la, dugg raw.
Kon sant Yàlla.
Waaw, sant Yàlla, am nañ ci tawfeex bu baax a baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf soxna si, jërëjëf, jërëjëf. Yàlla na Yàlla dolli sutura yëpp. Sëñ bi, ñu ngi lay siyaar papa, ñu ngi lay siyaar, bisimilah. Waaw, loo jàngat si barab bi? Waaw, loo fi jàngat?
Waaw, barab boobu makkanum dugg texe la. Ndax Daaru Salaam nekk, dafa nekk Daaru Salaam dëkk boo xam te dëkk njabootu Sëñ Tuubaa rek la. Ak lépp Sëñ Tuubaa. Yàlla dogal na am na gaa yu baax yoo xamante ne ñu ngi fi nekk. Denc gi ñu leen fi denc rek ak rammu la. Dañuy ram ramuwaale. Rawatina kon borom bis bi, borom bis bi nga xam te mooy lépp Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa doonoon léppam. Ndax Sëñ Tuubaa fii jaar na fi. Ba mu jógee Njaareem ñëw na fii. Ba mu jógee fii ñëw na Touba. Dellu siwaat fii Touba. Jóge Touba ñëw fii Daaru Salaam. Def fi defin wi mu fi def ak melokaan wi mu fi mën ak njaboot gi nga xam te ne samp na leen fii. Bañ dem fii ba lii fekk ko fi, ba lii fekk leen fi. Kon alhamdulilahi rabbil alamina. Képp koo xamante ni njabootu, waaw, maam Thierno Ibrahim nga, wala nga nekk maam Cheikh Awa Balla, wala nga nekk njabootu Sëñ Tuubaa, ah, lépp loo xamante ni sàkk nga ko fi, yal na ko fi Yàlla sa defal. Barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf. Mbokk taalibe yi, ginnaaw bi ñu jógee si jumaa ji siyaare barabu maam Cheikh Anta borom Gaawaan, waaye si armée yi lañ dugg, muy armée yu Daaru Salaam. Bi ñu ñëwee nag, suñu jëwriñ, suñu kilifa, muy Serigne Gora Diouf, dëkk fee sa Thiès, waaye di taalibe Daaru Baaxum, nekk koo xam ne wax dëgg Yàlla gis nañ taxawaayam si moom. Sëñ Gora, bi ñu ñëwee daje yow si armée yi, ndeysaan, lan moo la fi indi ak taxawaay bi ginnaaw ñaan yi fi def?
Jërëjëf sëñ Abdoulaye Niang, Yakhine TV. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Moustapha, sant Serigne Touba ak maam Cheikh Anta borom Gaawaan. Lii nu am nii dañ cee am ay mbégte yu bari. Démb rek, barke borom Touba, maa ngi déglu ci Cheikh Abdoulaye Diop Bichri bi sëñ Touba di jox maam Cheikh Anta Daaru Salaam, nan ko féetale naa la suuf si ak dëkk bi mu njëkk a sanc te bëgg ko. Waxuma kuy tooñ du fi nekk, waaye deesu fi topp kenn ci suuf Daaru Salaam si. Sëñ Tuubaa ko wax de. Nee na waxul na kuy tooñ du fi ne, waaye ku ñuy topp moom du fi ne ci suuf si. Waaw, kun fi denc ak ku fi dëkk, tawfeex googu ngay doxe ak ku fi ñëw. Kon bu nu dajee ci biir armée yi, tombeeg màggalug Daaru Salaam, tombeeg la 7 mai 2026, dañuy ñaan Yàlla teewaat ko at yu bari yu ànd ak jàmm ci barke borom Tuubaa. Te yàqin yow, wax naa sa télé bi ca kaw ca kanam, ndax cant gi nga xam ne dañ koy defal Serigne Touba muy safar gi, di ko def ca Touba tax kaw kees, di ko ànd ak Xidmatul Xaddim, jëwlin Fallou Galas Diouf jiite ko, nii nga ciy taxawee ba cant gi mat. Fépp fu mas a daje it nii ngay def. Daaru Baaxum gi def nga ci reportage bu ne, ndax ñun waa kër sëñ Mor Faasa Baaxum lañ, ndax sëñ Góora Baaxum lañu tudde, way juru sëñ Mor Faasa Baaxum. Sëñ Góora, maam Cheikh Anta ko seexal. Sëñ Mor, sëñ Modou Mamoun na ko seexal. Ñun Daaru Salaam lañ biir ak biti. Dégg naa sëñ mag bi mas naa am lu mu soxla, ñu ne ko kooku de Góora Baaxum mën na ko. Mu ne leen kuy Góora Baaxum? Ñu ne ko taalibe maam Cheikh Anta. Mu ne wol leen ma ko. Dégg naa bi ñu woowee sëñ Góora ba mu ñëw, ne ko ku tedd ki de moo la soxla, mu ñëw ci sëñ Tuubaa sukk cootam. Bi mu ko ko waxee, sëñ Tuubaa wax ko li mu soxla, mu ne ko loolu de wax dëgg Yàlla sunu borom baaxe na ma ko, mën nañ ko. Mu ne ko dama kaa bëggoon. Mu ne ko soo bëggee mu gaaw, jaare ko ci Cheikh Anta. Foofu la mag ñi tolloon ci taalibe. Sëñ Tuubaa ku muy sant dara, nga ne ko jaare ko ci Cheikh Anta, ak koo ko mën na jaare la ko ci rek, booba ak taalibe rek la doon wane. Sëñ Mor Faasa Baaxum, dégg naa bi muy jox maam sëñ Modou Mamoun boppam, dana ko addiyee ji may njëkk a joxe mooy amul bis bu may tëdd cub lal te duma xool fu taalibe Daaru Salaam di fanaan mbaa mu fa yeewoo, muy fii ak barsàq.
Loolu laay njëkk a jox àddiya door a jébbalu. Kon ñun Daaru Baaxum, Daaru Salaam lañ partout.
Macha Allah. Partout.
Ñoo ngi sant Serigne Touba nag bi nu ko teewee nii. Di ñaan Yàlla nañ ko teewee at yu bari.
Macha Allah.
Lépp lu ci xewal ci màggal bi, Yàlla buñ ci kenn ëppale ci barke Maam Cheikh Anta. Ak ñi ñu taxawal. Ak yow Ablaye Niang Yakhine TV. Nga xam ne yow da ngaa doon ñaari mbir. Yow da ngaa doon Yakhine TV. Waaye doon koo xam ne da ngay denc sutub Seex. Noo ngi ñaan nag Yàlla na télé bi jëm ca kanam.
Allahumma amiin.
Yàlla nañ fi yàgg daje ci barke Borom Tuubaa.
Ma amoon ndeysaan kaddu yu ma bëggoon a yëkkati. Mooy bi nga demee si barab bi, kan moo la tax a jóg ginnaaw bi mbokk taalibe yi fi tëdd yëpp, kan nga doon seeti di ko siyaar?
Waaw, sama doom ju jigéen.
Waaw.
Ju ma tudde sama doomi ndey Adama Diop. Mu dem ba am 15 at wàcc. Moom laa doon siyaare bi.
Macha Allah, seen góor xam naa ndeysaan bi ñu tuddee surtout tànk bi mooy sa doom bi wàññeeku nga ñëw siyaare ko ndeysaan, ay tur xéwal yi moo dagg affaire yi liñ bëggoon laajte, waaye sa doom jooju ndeysaan faaw ñu ñëwaat si. Si yan anam la demee bi mu demee léegi ak looy dund?
Waaw, maanaam ngay xam nga doom. Ñëpp ay doom lañ. Waaye doom ji la gën a jege rek, day naan moom nga gën a bëgg, ndax moom moo lay gën a bëgg ci liñ mën a wax. Fii moom nga ma fekkit, damaa xool armeelam ba pare ne damay seet si armeelu Mody Diom mi ñu toog nii, Baye Mody. Tourné gis la. Kon dara du hasard. Waaye moom mu ma yëkkati woon ci bi muy dugg ci armeel yi ñaanal si ko. Ci diggante bi ci lañ gisante maag yow. Fekk kàddu yi waroon na fee ruus. Waaye bi ma duggee nag ba gis armeelam, dama ne xaaral ma tourné waat, xool armeelu Mody fu ma jaaroon. Ndax ci laa doon jëlee repère far yam ci yow. Nga wan ma sax lu ma gën a neex, wan nga ma Bale, wan ma Ndey Saar, wan ma Binta Fay, wan ma Bàcc, wan nga ma ñëpp, wan ma yaa Binta Seen, ñoom ñëpp wan nga ma leen. May ñaan sama borom Yàlla na Yàlla wàcc ci ñoom yërmande ak tawféex. Waaye Ablaye, loolu moo waraloon sama teewaay ci armeelu Daaru Salaam yi, ci bisu màggal gii, ci waxtu wi nga xam ne defe naa 15 heures sax jotagul. Ndax damaa julli tisbaar ba pare rek dugg. Waaw.
Ndeysaan, dégg ma fàttali. Loolu laa wax sama xarit bi nekk si caméra mi, seen xaadim. Ma ni ko man pour ma génne rongañ, maanaam jooy, lu jafe la si man.
Dëgg la.
Waaye tey suba bi ma xëyee ay 8 heures ñëw si sama mag ji bale, nga xam ni benn mag rek la am sama àdduna.
Àdduna.
Waaw, man maay taaw bu góor, moom maa topp si moom. Waaye nee naa ko Daaru Salaam sax moo fi ñëwee ginnaaw tàkkusaan, sama ginnaaw tàkkusaan bi ñu jëlee ko koor bi, jëlee ko principal, indi ko fii ba ato bi dugg si margo bi di ko wàcce, ba ni ñu ko jébalee bopp, nee naa ba boromam ba duma ko mus a fàtte sama àdduna. Moo tax ma ni loolu laa ko wax, ma ni ko demee nga ndaw, waaye nag wax dëgg Yàlla naqar nga fi bàyyi, waaye bàyyi woo fi gàcce. Koo tudd bale rek sa xel day dem si nitu Yàlla la ko bëgg yëg, maanaam seen Seex Saliou sa bis boobu la njëkk a tur xéewal ba tur xéewal ba soxna Faati leeral ko buñ ko tàggee.
Dëgg la. Non, loolu moom Ablaye ñun mën nañ cee seede ndax donte moom du woon mag, ndaw la, waaye joxe woon na cër ci kum mën a doon. Taxawoon na it place bu yaay te âge am àggu fa. Taxawoon na it, féete woon na place bu baay. Waaye mag la ju nangu woon a liggéey, ju nangu woon a jaamu Yàlla, ju doonub taalibe, ju bëggoon boppam. Dem nag mënta ñàkk, waaye demin wu rafet lu am solo la. Te ni mu fi jógee rafet na. Kon yal na Yàlla wàcc ci moom yërmande ak képp ku mu fi nekkal ci barke Yonent bi. Waaye yow mii topp ci moom, Ablaye, ñoo ngi lay ñaanal nga dund 120 at yu ànd ak ngërëmal Sëñ Tuubaa. Li ngay liggéey sama borom defal la ci yokkute ba nga yëg ko. Ñu bari ay emploi lool. Yakhine TV bari fépp. Foo dem ci àdduna bi fekk ko fa. Mu doon loo xam ne yow da ngay dem ba daanaka yow montage ak lii ngay def lépp sax dootu la ci fekk. Yàlla mën na ko, am na ko. Ñoo ngi koy ñaan ci bisub Cheikh Anta borom Daaru Salaam bii, yàlla na ko Yàlla def ci barke borom maam Cheikh Anta.
Macha Allah, macha Allah. Kon nag mbokk taalibe yi, suñu kilifa la, danoo dox ba yem si moom, waaye di leen xamal ni nit ku bëgg Serigne Touba la, waaye nit ku bëgg Daaru Baaxum la, te cër ba mu fay def si màggal geeg si gàmmu geeg si taxawaay yëpp, moom yëg-yëgam ak bëgg-bëggam moo ko fay yóbbee. Waaye dañuy ñaan suñu borom yàggal la fi ta nga ànd ak wér si barke Cheikhul Khadim. Di ñaanal nag ndax fii ñu nekk nii suñu mbokk rek a fi tëdd. Waaw, suñu bàjjen bi la seen fay mi ngi nii tëdd, soxna Awa Ñang, macha Allah, Mame Mody Diom, Bàcc Ndey Sarr, ñoom ñëpp ñu ngi nii, macha Allah, ñoom ñoo fi tëdd. Waaw, comme ni ñu ko defee neneen. Waaw, di ñaanal nag ñi tëdd si beneen wet ga, ñoom Biram ak Maam Diaw, Pap, ñoom Pam Mbaye ak aji, ñoom ñëpp Yàlla leen Yàlla yërëm te xari leen àjjana, suuf sedd leen seen kaw ak képp ku fi tëdd. Daaru Salaam boo fi duggee rek maam da ngay nekkaat feneen.
Da ngay nekk feneen, waaw. Loolu moom Ablaye, ñëpp a ko wax. Waaye nag sant Yàlla bi ñu fi duggee bokk fi, nga xam ne du wàcc rek moo nu fi indi. Ñun dañu fee bokk. Du ñu nekkee fii. Bu Yàlla tere ne Yàlla na yeex, bu ñu demee bu jógee fii, fii la ñu jëm si. Moo tax saa bu ñu fi ñëwee rek dañuy gis suñu bopp. Waaye dañuy yëgaat suñu bopp.
Di sant Serigne Touba mi nga xam ne nag moo ñu ci féetale, boole nag maam Cheikh Anta ban mën a nekk ci Daaru Salaam gi. Ndax li ma la waxoon rek, ku waxuñu ku dul tooñ du fi nekk de, waaye kuy toppe moom du ko doo ko fi gis. Suuf la soo xam ne daal moom kuy toppe du fi ñëw. Kon nag loolu Serigne Touba waxoon doy nañu sëkk, doyloo nañ ko sëkk. Yàlla nañ dajee ngërëmal Serigne
Macha Allah, macha Allah. Waaw, di si sama xel sax mi ngi dem si maam Alpha Samb.
Alpha, waaw.
Fii leen ko denc.
Wax nga dëgg, waaw.
Baye Jaw Seck, macha Allah, fii leen ko denc. Waaw, ñoom benn Caam, ñoom ñëpp fii lañ leen denc ndeysaan, ñoom ñëpp te lim da ngay juum. Waaye yàlla yàlla dolli yërmande si jigéen ñi tëdd fii si barke Cheikhul Khadim.
Sama doom jooju nag boole naa ko sama benn sët boo xam ne sama mag moo jur baayam, muy ñu ko doon wax Mbenn Cuun. Sama yaay ju ndaw lañ ko tudde woon ndax mooy deuxième njëkke, mu asafula mooy premier njëkke. Waaye sama sët la boo xam ne dafa dee ci tuut tànk, daanaka ci ay 5, 6 at ci yooyu rek la nelaw. Moom laa booleeg Adama Diop sama doom jee. Mbenn moom sëñ Cheikh Thioune, moom sëñ Naar Thioune, moom sëñ Modou Thioune, moom Cheikh Mor Thioune Murid Sadex, sërub sëñ Cheikh Mor Thioune Murid Sadex, moom laa ko boole fii. Kon yàlla nañ dajeeg seen ngërëmal maam yi ci barke Borom Tuubaa.
Jërëjëf, jërëjëf. Kon ñu dem, xam naa duggaat si biir siyaare yi gën a yaatu. Sant nañ, jërëjëf seen góor a, jërëjëf, jërëjëf. Waaw, sant nañ bu baax. Waaw, seen Xaadim, ñu ngi si armeer yi. Gisoo ñi ñaa ngi dugg di siyaare, waaye koo dékk micro rek sa xel day dem si sa waajur wala sa mbokk wala ku la jege, ndax fii day dëkk boobu bërëb boo xam ne bërëb bu kéemaan la. Waaye sant yàlla ndax de barab bii ñu nekk, man mii ki ma bokkal ndey ak baay benn jëmm la am, seen Xaadim, muy soxna Bale Ñang, moom nañ denc fee. Benn mag la am ndax maay taaw bu góor, mooy taaw bu mooy taaw ñu tëdd nii. Waaw, saa bu ma ñëwee fii rek sama xel day nekk si moom lool sax. Waaye ñang, ñu ngi lay siyaar di la ñaanal suñu borom dolli la tawféex ba sa tëraay bi tëraay àjjana firdawsi si barke Cheikhul Khadim. Kon seen Xaadim, dañuy ñëw gën a jege barab bi. Gis nga ñu ngi si armeer yi ba tey, te boo gisee ñuy wane li saa su ne pour nit ñi gën a delloowaat seen xel si sunu borom, te xam ni kullu nafsin saa'iqatul mawti, bakken bu ñam dund dina ñam dee. Te képp koo xam ni rek yaa ngi dund, waaye bàyyil xel bis bu mel nii. Waaw, bis bi kenn du ko ki du jaas si kenn. Barke Cheikhul Khadim. Sëñ bi ñu ngi siyaar bu baax, alhamdulilah. Waaw, sëñ bi moom day bëggoon nañ koo siyaar. Waaw, Baye dafa nekk si ay kii. Waaw, bëggoon. Waaw, sëñ bi ñu ngi lay siyaar bu baax. Ñun day waa kër Cheikh Ablaye Yakhine lañu. Ñu ñëwoon si barab bi, bëggoon xam rek teewaay bi fii ak bis bi.
Ah waaw, xanaa moom day sant suñu borom rek. Sant suñu jàmbar ja Seexul Xadim. Loolu rek moo ñu fi indi. Ñu ngi jógee ba diwaanu Kaolack. Ah, bokk ak maam Cheikh Anta nag, sama maam. Maam Cheikh Anta. Bokk ak maam Cheikh Anta ndey ak baay. Sëñ Mor Fat Touré. Ñu sama waajur. Sëñ Mor Fat Touré nag, soxna Fat Mbacke mi ko jur. Ak maam Cheikh Anta borom Gaawaan ñoo bokk ndey ak baay ak sëñ Afiya. Waaw, bokk ak sëñ mag benn ma ngoog. Mook sama maam bokk ndey ak baay.
Allah tur bi.
Imam Basirou Ndiaye. Doom sëñ Man Ndiaye guy gi ca Kaolack. Doom Astou Touré.
Ndeysaan.
Ñu ngi rafetlu liggéey bi lool. Tey ñaan lépp luñ ci ñaan yàlla na ko yàlla nangu.
Allahumma amiin.
Ñu ne dafa amoon nag ku wàññeeku, ñu doon ko kii, waaye dafa mel ne egseegul woon nag. Moom lañ doon teeru si nii. Ngeen ñaanal ñu ko baax.
Macha Allah, ñu ngi si armée bi ba tey ñu gis sikar si.
Cey Allahu, cey buur bi, buur bi, buur bi, laa ilaaha illallah, yàlla yaa di buur kenn ñoo. Cey buur bi, cey buur bi, buur bi, buur bi, laa ilaaha illallah, yàlla mi di buur kenn la. Waaw, cey buur bi, cey buur bi, yàlla, laa ilaaha illallah, maam Seera Faal kenn ñoo. Yàlla, laa ilaaha illallah, yàlla yaa di buur tey borom. Laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah. Yàlla, laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah. Cheikh Ibra, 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 buur bi, laa ilaha illallah, la ilaha illallah. Cey buur bi. Ndeysaan. Cey buur bi, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Yal na Yàlla yërëm way daw lay jéggal leen. Waaw waaw. Yal na Yàlla yërëm way daw lay jéggal leen si darajay Rasulullah, si darajay Rasulullah, barke Borom Tuuba.
Macha Allah.
Bismillah sëñ Aada.
Macha Allah, macha Allah. Waaw, macha Allah, xam naa.
La ilaha illallah.
Macha Allah.
La ilaha illallah.